Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya ba'da, sayyidil awwalin wal axirin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi imaanin wa ihsaanin ila yawmi din. Wa ba'du, ayyuhal muslimun, nuhayyikum bi afdali tahiyya, nuhayyikum bi tahiyyati ahli janna fil janna, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk julli di, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di njëkk ci nuyu bi ak ci ziyaar bi saaxibul fadila Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba yéeneem ak i naalam ci liggéeyal Sëriñ Tuuba lépp mu man koo mottali, waaye lépp ñu fekk ko te ànd ko ak moom. Mbokk yi, amaan na mbégte ñëwaat ci màkkaan bu tedd bi, ci bërëb bu tedd bi, ci waxtu tedd wi, ci bis bu tedd bi, fas yéene amal ak fàttale nin ko baaxoo defe ajuma ju jot, ñuy amal fàttale goo xam ne mooy jiitu julli gi, muy bayaan bi. Di sant bu baax Sëriñ Moussa Jaxate, di ko ñaanal Yàlla kàttanal ko lool te dëgëral ko, ndax yéeneem ak bëgg-bëggam rek mooy na njàngalem lislaam tasaaroo, na njàngalem Sëriñ Tuubaa egg ci ñëpp. Di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfeex ak taysiir ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkoon liggéey bi fii ci bërëb bu tedd bi. Mbokk yi, fàttale gi nga xam ne moom lan andi fas ko yéene fàttalante mi ngi jëm ci asraatu saa, mooy màndargay bisu penc wala màndargay mujjug jamono. Asraatu saa, màndargay mujjug jamono. Bu la neexee nga tudde ko alaamaatu aaxiru samaan, muy màndargay mujjug jamono. Bokk jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki Yàlla yónni ci nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki sunu boroom wax ci alxuraan ne du waxe bakkanam, du waxe bànneexam, lu mu wax man Yàlla maa ko ko wax yu maa ko ko wax. Yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Jibril ci xadis bu gudd mas na ko laaj ay laaj ba agsi ci kañ la yowmal xiyaam di taxaw, kañ la bis penc. Yonent bi na ko man mii nga koy laajte gënuma la koo xam, xamal ko ne loolu Yàlla moo ko nëbbu. Waaye nag danaa la wax ay màndarga, muy ay melokaan wala ay siiñ noo ko mën a tudde, yoo xam ne buñ demee ba gis ko, sallallahu alayhi wa sallam nee na addina mi ngi bëgg a tukki. Mbokk yi, xam ngeen ne addina Yàlla da ko bind namm ci ak jeex, namm ci ak jeex. Te xam ngeen ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ba mu waxee ci téere bii de alquran na in na ba borom bi waxee ne iqtarabati saaxa, ba Yàlla waxee ne yawmal xiyaam jege na, ba ko Yàlla wax boobu Seydina Muhammad mi ngi fi sallallahu alayhi wa sallam, te boobaak léegi def na ay junni at. Yàlla nee na iqtarabati saa, yawmal xiyaam jege si na. Bokki jamono ji ñu dund, gis nan ay màndarga, ay melokaan yoo xam ne màndarga yépp daa bokk ci màndarga yi nga xam ne moom la yonent bi waxoon ne buñ ca àggee boo leen ko tegee bët, ku yabu takk sab saak xam ne yowmal xiyaam jege na.
Wax naa ko léegi, àddina Yàlla da cee namm ak jeex. Kon àddina lépp loo xam ne jox na ko jaam bi, loolee da ko ko abal ak loo ko mën a tudde. Bu dee wér-gi-yaram, àddina dala ko abal. Bis day ñëw nga tëdd na làcc, doo mën a yëngal benn cër, guuxum ndox sax dootoo ko mën a jàllale. Bu dee am-am ji muy alali àddina, àddina da koo jële ci sa moroom dénk la ko. Te doon naa dégg ñuy wax ne Sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu doon na wax naan alali àddina moo ganuk dof de ñoo yem, buy ñëw du tàggoo, waaye buy dem du tàggoo. Alal ji dalaa dab, benn mu dem bàyyi la fi wala nga dem bàyyi ko fi, ndax ci àddina la bokk te bi nga ñëw àndaale woo ko. Loolu la Sëriñ Mouhamadou Fadil Mbàkke, Sëriñ Fàllu daan wax naan diggante naar bi ak néew bi lu dul ak njub xaju ci. Bu dee gis bi muy bët yi, àddina dala ko abal. Loo gën a jëm mag say gis di gën a naqari, dem ba egg ci dootoo gis ci naaj, dem ba egg ci dootoo gis bu lëndëmee, dem ba say bët muuru far. Bu dee doole gi ak kàttan gi, àddina da koy nangu. Bokk yi, àddina, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne sunu boroom da koo jël peese ko ak laafu yoo, laafu yoo, laafu yoo, laafu yoo wat àddina fa sunu boroom. Yonent bi nee na bu fekkoon dañoo yamoo, waxuma sax àddina wat ko, waaye ñu yemoo dong, yonent bi nee na kon ab yéefar du fi naan góoxum ndox. Kon àddina Yàlla daan na mu ci moom ak jeex. Mandarga yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon ne buñ ca eggee àddinaa ngi bëgg a tukki, yonent bi lim na ko mu toll ci ay mandarga suxra wal kubra, yu ndaw ak yu mag. Bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na buñ demee ba fitna feeñ, fitna fees dell, na ngeen xam ne àddina mi ngi bëgg tukki. Ne woon na it buñ demee ba kóolute amatul, kenn wóolatul kenn, koo wóolu mu wor la, koo dénk doo ca jotaat, koo lebal bala nga caa jot du la neex, koo dénk sa kàddu di boo génnee déggaat ko ci nit ñi, nga xam ne kóolute amatul. Yonent bi nee na buñ ci àggee àddina ngi bëgg tukki. Te xam ngeen ne kóolute day lu am solo lool. Kóolute lislaam da koo jox wàccuwaay bu màgg a màgg. Bokk yi, xoolal xisa bi ci jamonoy Omar ibnu Xataab. Dafa am benn waay bu rayoon nit. Kookee mu rey nag, ay doomam jàpp ko andi ko ci Omar ibnu Xataab, na ko kii da daa rey sunu baay, ñu bëgg nga dawal ci moom atteb lislaam. Te atteb lislaam ci rey nit ca tay ko mooy ñu reyaat la, bu dee ay doonam jéggalu la. Omar daal di woo mbooloo mi, ñu andi waa pénc mi fin ko fa séene raye. Waa ji nag dëkkul ci dëkk bi, xamu fi kenn, am doxandéem la. Bin ko bëggee rey, mu ne mbooloo mi: ana kan ci yéen moo may garant ma dem dénkaane sama njaboot, ma dem tàggatoo ak ñoom, ndax man bi may génn kër gi dama leen a waxoon rek maa ngi dem dikkaat, te ñi ngi nii bëgg maa rey, te ma bàyyi ay tuut tànk yoo xam ne mënalugun seen bopp dara. Kan moo may garant ci yéen ñu tekki ma, ma dem dénkaane sama njaboot googu? Mbooloo mi kenn xamul waa ji, ndaxte waa ji dëkkul ci dëkk bi, kenn nangulu ko loolee ndax xamuñu ko. Waaja sëgg di jooy. Abu Sarrin Alxifaar yi daa di ne Omar ibnu Xataab: tekki ko nga takk ma, man mii maa koy garant, wóolu naa ko. Omar na ko, te Abu Sarrin moomu yonent bi ne woon na suuf yenuwul ku gën a dëggu Abu Sar, asamaani tiimul ku gën a dëggu Abu Sarrin Alxifaar yi. Omar na ko: aa, bu dikkaatul de yow mi la ñu rey. Abu Sarrin na nangu naa yow Omar ibnu Xataab, yaa amirul muminin, Tekk ko mu dem dénkaan ak njabootam, bu dikkaatul nan jël sama bakkan. Ñu tekki ko, waaja samp aw xelam dem dénkaane ak njabootam, na leen man de dama rey nit ca dëkk ba, te dëkk bee ma rey nit la fay àtte mooy ku rey dan lay rey. Kon nag maa ngi nii dem xool leen seen xoolu mujjantal, jox leen seen dund ak lam leen war a dénk. Bi Yàlla dogalee ñu takk Abu Sarin ci misaal, ñu war koo rey 15 heures, ñu dem ba 13 heures, ñu dem ba 15 heures lañ ko war a rey, ñu dem ba 14 heures 50 gisuñu ko, ñu dem ba 14 heures 55 gisuñu ko, ba 58 ba 59 nga xam ne ay secondes yu néew moo ci des. Omar bocc jaasi ji, ndax Omar ko xam xamoo ko ci caaxaan, wuti Abu Sar nar a dagg baat bi ak nar a tàggale baat bi ak loos bi. Ñu gis saxaaba ba kookee daw di dikk. Bi mu dikkee Omar dafa jooy ba jaas ji wadd, mu ne ko yow lan moo tax nga dikkaat te yow kenn xamulu ci dëkk bi, lan moo tax nga dikkaat? Waaja na ko damay bañ ñu dem ba jamono ñu naan kóolute amatut, damay bañ ñu dem ba jamono ñu naan ku wóolu mu war la, loolu laa bañ moo tax ma dikkaat. Omar na Abu Sarin lan moo tax nga nangu koo garanti te kii xamoo ko? Mu ne ko damay bañ ñu dem ba jamono ñu naan dimbalee amatul, te kii damaa gis ci kanam gi màndargam gëm. Ñu ña naroona ña nga xam ne ñoom lan rayoon seen waajur daal ne ñu nit dañuy bañ ñu dem ba jamono ñu naan jéggale amatul, kon jéggal nañ ko. Xoolal gi kóolute di garanti ba garanti koo xamul. Mbokk yi, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, isa duyaxatul amaana fantasiri saa. Nee na kóolute buñ demee ba amatul, bàyyi boo ngeen xaar na bis penc mi ngi bëgg a dikk. Bokk na ci intisaaru sina, tasaaroo njaalo. Njaalo buñ demee ba mu tasaaroo ba ay jigéen di ko liggéeyee di ci dund, ñu wutaleen ay carte ñuy jaay seen bopp ñuy dunde. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne buñ àggee ci jamono yi njaaloo tasaaroo, ku yebu takk sab saak xam ne yowmal xiyaam mi ngi bëgg a taxaw. Waaye intisaarul mahasif wal ina, buñ demee ba misik ak i way tasaaroo, buñ demee ba misik foo toll dégg misik, musiciens yi tasaaroo, way yi tasaaroo, yonent bi nee na baye boo ngeen wàcc xam ne addina ngi bëgg a tukki. Waaye buñ demee ba kasaratu amwaal, alal bari lool te barke bi néew, buñ demee ba wërsëg alal bari na waaye barke bi amatul, yonent bi nee na ku yabu takk sab saak xam ne yowmal xiyaam mi ngi bëgg a taxaw. Mbokk yi, ab junni boo ko masaa yor danga ci mën a faj say soxla ba mu des ba nga dencaat. Léegi mën nga xëy ngàbb 50 000, booy génn booy ñëwaat doo des fa dara. Te loolu xool ko ci gone yi rek, bu njëkk ñaar dërëm dërëm lan daan ñaan, léegi dépassé na loolu, 100 francs wala juróom la ñuy ñaan. Kon alal ju bari, yonent bi nee na buñ demee ba alal bari ay milliards ngay dégg waaye barke bi gisatoo ko, yonent bi nee na buñ demee ba alal bari na ngeen xam ne addinaa ngi bëgg a tukki. Waaye nee na buñ demee ba rayante gi bari, mbokk yi, ba alal jaral nit mu rey nit. Semaine bi ñu génn ñaata bakkan a wadd ci ñoo xam ne dañ leen a cor, ñoo xam ne dañ leen a jàmpaaka, ñoo xam ne dañ leen a rey ci ak tayeef, ñaata bakkan ci benn semaine? Juróom benn bakkan, danaan ñeenti nit waaye juróom benn bakkan la. Te état bi li am dëgg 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 du ko wax, bu dee fukk ñeent lay signalé, bu dee ñeent benn lay signalé, juróom benn nit rey na leen. Reyin bi ci gën a ñaaw, jigéen koo xam ne ñii nee na ëmb na, ñii na ëmbut, waaye li mën a am ay paaka lan tiim di ko jam lu toll ci fanweeri paaka ak ñeent, ñii ne fanweeri juróom benn, di ko jam ay paaka ba mu sedd guy. Mbokk yi, faaw ñu delluwaat ci njàngaleem lislaam, ndax jikko yi moo yàqu. Kenn ñemeetu la génnee sa alal, kenn ñemeetu la dox guddi, kenn ñemeetu la wane ne am na nangam, ndax boo ko defee sa bakkan mi ci xot gerte. Mbokk yi, alali àddina lim jaral nit ñi, nit ñi xoolatul nun mën a amee, xam nga lu ñu xool nun tekkee, xoolatun lu Yàlla gërëm, xoolatun lu yonent bi gërëm, xoolatun lu Sëriñ Tuubaa gërëm nun amee. Mbokk yi, danaa la nettali ñaari xissa, ndax nit ñi alali àddina la ñuy jaamu léegi, nun amee baax na la ñuy wax. Am na jëmm joo xam ne mbokk yi bëgg alali àddina, te alali àddina nu mu mën a toll mbokk yi, wallahi laasim, bis booy dugg ci biir bàmmeel ab dërëm doo ko yóbbaale, 5 francs dërëm doo ko yóbbaale. La ngay yóbbaale mooy perkaal, xobi niima, sall ak ndox ak la ci aju. Te mbokk yi nañu bàyyi xel bu baax a baax, Serigne Touba waxoon nañu ne la tastari dunya bi uxra ya fata. Serigne Touba ne woon na bu leen jaay àllaaxira di ko jënde àddina, ndax jëru ko, ndax man baa a nuuran bi du jaa fa sa yëndam. Serigne Touba nee na képp ko jaay ak leer jënde ko ak lëndëm da nga réccu. Mbokk yi, am na borom alal boo xam ne faatu na, faatu na mbokk yi, faatu na lu yàgg, ñuy defaraat këram. Maçon bi ko doon defaraat di toj di defaraat, biñ egsee ci salle de bain fi nga xam ne mooy salle de bain bi, Bi ñu egsee ci cabinet bi, fi nga xam ne doomu aadama buy dem wana ñu juwaal ci kàddu gi fii teg ay tànkam, bin tojee foofu dañ faa génne ñaari kaamin alxuraan bokk yi, ñaari kaamin alxuraanu karim bokk yi. Lan moo ko gën a ñaaw bokk yi? Am na sama jenn jëmm joo xam ne dafa demoon ci réew yi. Bi mu demee ci benn sëriñ na ko Tuubaa laa jógee di aj boppam, kooka na ko Tuubaa dëkk bëri yëfër. Mu ne ko nga ni, mu ne ko dëkk maanaam dëkk bëri yëfër. Mu nar a dal ci kaw, mu ne ko toogal, mu toog. Mu ne ko fii nii nga toog ay boroomi million ak i boroomi milliards ñëw nañ fi, tudd benn marché bu mag, na ko defal naa leen loo xam ne si ne génnee neen seen awra di ca fo ba lii génnee ci góor bi ànd ak soxnaam génn ñu tuur ko ci kaw alxuraan raasale. Na ko am na ñoo xam ne si ne jël nañ deret ji bàyyi ko ci jigéen xëppoo ko ci kaw kaamin alxuraan taxaw xëppoo ko, limal ko ay nangami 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 nit bokki. Moo tax nit ñi alali àddina jaral na leen rey nit, alali àddina jaral na leen sacrifice, alali àddina jaral na leen jël jaasi cor nit mu faatu ngir alali àddina képp. Moo tax yonent bi waxoon ne inna li kulli umma fitna wa fitnatu ummati almaal. Yonent bi ne woon na fitna xeet wu nekk am nan fitna bu leen yàlla nattoo, waaye man sama xeet fitna mooy alal. Bokki xoolal jamono ji, xoolal fan yi ñu génn, ñaata bakkan lan rey, ñaata bakkan. Nit dana dem ba ci ay armeer, nga yaakaar ne day ñaanal néew bi, mu gas ba génnee néew ba dagg ca loxo ba wala dagg ca bakkan ba wala dagg ci ab cër yóbbu. Bokki ñaata nit ñooy jël càngaay néew, ñaata nit ñooy damm loxoom nit, ñooy damm loxoom néew, ñaata nit bokki. Bokki li ñu xam lépp ñemewuñ koo wax. Am na jëmm jun jàpp ci biiru margo mu séyagum néew, ban ko xalaatee mu ne damaa dem ci njabarkat, mu ne faaw ma bëggee alal ma def nangam ak nangam. Bokki ana yàlla, ana bis penc, ana sukuraatus ndee si nga xam ne da nga ci jaar, danaa ci jaar, ana tëraayal bàmmeel, wa kulluhum aati yawma qiyaamati farda. Ana loolu, kenn ku nekk da nga taxaw ci kanamu sa borom, yàlla di la laaj ba nga jàpp ne yow dong la yàlla bi doon. Bokki nan delloo si xel yi, xam ne alali àddina lu mu bari bari da nga ko fi bàyyi. Yonent bi ne woon na nit ki bu faatoo ñett a koy topp, bokk na ca alal ak njabootam, waaye lay des dong mooy jëf ja, yàlla na nekk jëf ju baax. Bokk yi nan delloo si waat xel. Yonent bi ne woon na buñ demee ba alal bari, nit ñi di xëccoo alali àddina, lu ne alal jaral na leen ko, xoolatuñ ci yàlla. Billahi lasi laa ilaha illa huwa. Def naa ci waxtaan, bind naa ci thème bu yaatu, fitnatul maal, tudd ko fitnatul maal, fitnay alal. Nit ñëw na ma Maroc ga ma nekkoon, julli naa ajjuma ba génn, benn waaye ñëw jël kaamin alxuraan sànni ko ci jàkk ji daw. Benn xoolee kaamin la ci nekk ñi moom ko wax ay dem àll ci nekk. Ban ko jàppee dóor ko ba koy bëgg a rey, mu ne dan maa tegtal ñetti jumaa, ma jël ñetti kaamin, benn bu nekk ma facc aajo sànni ko ci jumaa ngir am alali àddina. Te li am foofu am na fii bokk yi. Kon yonent bi nee na bu ñu demee ba nit ñi di sàkku alal te xoolootul ni ko yàlla santaane, yéen a ngi ci mujj jamono. Kon àddinaa ngi bëgg a tukki. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na bu ñu demee ba sàngara bari, àddinaa ngi bëgg a tukki. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na bu ñu demee ba police yi bari, mooy ay nit yu ngàbb ay lu mel ne ay geeni nag di ko dóor nit ñi. Buñ demee ba jigéen ñi wo solo ba noppi rafle, yonent bi nee na àddinaa ngi bëgg a tukki. Gis nga yi benn bu ma ci taxawoon dong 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 doy na sëkk, benn bu ma ci taxawoon doy na sëkk. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na buñ demee bay puukarewu ci jumaa yi, ku gën a rafet jumaa, ku gën a rafet jàkka, te jàkka yi mbooloo du fa nekk di puukarante, moo tax yonent bi nee na na ngeen xam ne àddinaa ngi bëgg a tukki. Waaye newoon na buñ demee ba deeg mbetteel bari, ba deeg mbetteel bari, da ngay ànd ak nit xëy suba ñu tàggale ko, ana diw faatu na, nga ne déedéet, demuñu ànd, démb la ma woo téléphone, vocal bi ma envoyé ngi nii. Buñ demee ba deeg mbetteel bari, yonent bi nee na ngeen xam ne àddina ngi bëgg a tukki. Bokk yi, doomu aadama yi faaw ñu delloo si seen xel, ndax daray àddina jëru daray àllaaxira. Te wallahi alazim, doomu aadama lu mu mën a am, bis bu ne làcc tëdd ci lal sukuraat di xar-xarle, dënn bi aje ka aji, mu ne jàkk janoog malakal mawti, mu xam mu leer ko naññ ne moom mii balaa jant bee soo dana dem ci biir suuf, wala bu dee ngoon balaa guddee soo dana dem ci biir suuf. Bisub keroog lépp lu mu bànneexu woon lu dul ak ragal yàlla, lu dul ak topp yàlla, dana ko réccu. Mbokk yi, àddina dara saxu fi. Loo mën a am, am na ko lu ko ëppale ma nga tëdd. Wallahi alazim, loo mën a am, am na ko lu ko ëppale fuuf ma nga tëdd. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu dénkoon ñaar na maa ngi dem, waaye bàyyi naa leen ak ñaari waaraate, muy alquran ak dee. Dem na léegi ba dee mënatuñoo waar. Da ngay dem ca margo ya, dem ci almeer yi, dem fa ñu jullee néew, ñu fay sàcc, ñu fay def na ko sudul noonu. Mbokk yi, billahi lasi laa ilaha illa huwa, Bett nan ñaari góor ñuy sëy ci biir armeer, ci diggante ñaari bàmmeeli néew. Mbokk yi, ñaari góor, kooku ndax mënati nga ko waar? Kooku ndax li yonent bi waxoon ne dee ak alxuraan laa leen bàyyee mu leen di waar, ndax kooku dana mën a waarati? Ndax ki nga xam ne liggéeyam mooy dem fa ñu jullee néew muy tafawaate ak di làmb poosi jàmbur yi ak oto bu ñu wàccee weer mu jéem a tijji, jéem a xool dana am lu mu jël, ndax kooku dee mënu ko war? Kooku dee mënu ko war, kooku dee mënu ko war. Bokk yi, kon li yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam dem nañ ba àgg ci, dem nañ ba àgg ci. Te bokk yi, daray àddina jarul daray àllaaxira. Ndax wax naa ko léegi, nit ki lu mu mën a am, am na ku ko ëppale fuuf, mi ngi tëdd na móot ci biir suuf, mënut a yëngal benn cër. Bu dee alal am na ku la ko ëppale, bu dee aw askan wu rëy am na ku la gën askan, bu dee ay oto ki kat kat ki kër am na ku la ko ëppale, am na koo xam ne lam ci am amu asaka ji sax, mi ngi tëdd ci biir suuf di xaare tëraay boo xam xamu kañ la jóg. Kon nan xam ne yàlla dañoo sàkk te kenn ku nekk da nga taxawaat ci kanamu sunu borom subhaanahu wa taala. Mbokk yi, yàlla rek yàlla. Dafa am bis ma dem ci benn rob boo xam ne ka faatu sama xarit la woon, ndeysaan, di ku baax, ku yàlla baaxal. Waaye ndeysaan keroog ba mi faatu, ku bari woon alal, bari woon alal lool, dañ ci nangoo def lu baax. Waaye keroog bi mu faatoo dama cee jànge lu baree bari, dama cee jànge lu baree bari. Nga xam ne boo ëpp alal ci Tuubaa gi bokk na ci ñi ëpp alal. Keroog ma nga faatoo ci quatrième étage këram. Boo duggee këram, buñ la waxul toogal doo ñemee toog. Booy dugg ci buntu kër bi di jël say daal di bokk ndax rafet gi mu rafet. Ma nga faatu ci quatrième étage. Keroog ban ko wàccee ba sang ko, ba sang ko, ban ko dencee fan ko denc ci ronu kàdd. Bokki ronu kàdd, xoolal quatrième étage ak ronu kàdd nin waroo. Ban dencee ba noppi, ma taxaw di def jàngat, ma gis si ndax yi commencé dàqante ci kaw jal bi. Xam ne addina fii lay mujje, waayam addina fii lay mujje. Kon nag wor ko bala mu laa wor. Bokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku ne xam na ne fekkoon addina dong ko ñor, kenn du ko ko ëppale. Waaye kenn ku ne xam na ne Serigne Touba radiyallahu anhu bu doon addina képp kenn du ko ëppale. Waaye kenn ku ne xam na ne Serigne Saliou Mbacké borom makkaan bi bu doon addina képp kenn du ko ëppale. Te boo ko masaa gis ndeysaan, wallahi la azim, boo ko masaa gis bu sab xol woyofee lum tuuti tuuti say ronkoñ commencé wadd. Boo ko masaa gis ndeysaan moom Cheikh Salih ci woyofal addina ga, kawas yami tegale baaraam yaa ngay génn, kawas yami tegale baaraam yaa ngay génn, yëre ba mi sol buñ la ko joxoon ñëmoo ko sol di génn ci nit ñi. Ku woyofaloon addina, nga xam ne séqatu addina dara, nga xam ne moom moomu mat na sëkk royukaay moom Cheikh Salih. Am na bis maa ngi ko dégg ci Serigne Salihu Saw, yàlla na ko yàlla doole ay leer ca barsàq, mu ci doon waxtaan, mu ne Serigne Salihu dafa toog ak benn naar gànnaar di waxtaan ak moom ay guddi, mook Serigne Salihu kurus gaa ngi ci loxo bi, ñuy waxtaan di waxtaan ba mu yàgg, Serigne Salihu jël kaala ga muur ca bët ya, muur ca bët ya di tuur ay xéewal. Naar bi nee na mën a tekk. Bi ma gisee ne Serigne Saliou siggi na fopp kaala gi di fomp ca bët ya, ma laaj ko la ko Mbàkke lan la? Mun ma ñàkk xam man Saliou ëllëg fu ma yàlla jëme. Mu ne ko ñàkk xam man Saliou mi ëllëg fu ma yàlla jëme. Loolu am njàngale la, am njàngale la mu mat sëkk, ndax ñoom dañoo xam yàlla lool, dañoo xam yàlla lool. Te ñoom ñooñu musuñoo am dara loo xam ne si ne addinaa tax ñu bàyyi ko. Mbokk yi, alaamaat yi nga xam ne moom lan wane jamono ji, semaine bii ñu génn, gis ngeen li rot ci ay bakkan ci accident yi, ci hôpital bi nga xam ne moo ne fii ci Tiwaawoon, ñun ñëpp ko déggandoo, 11 liir yoo xam ne dañoo tàkk ba xëm. Bakkan yi nga xam ne ñii ay nit ñoo leen jàmpaaka, ñii ñoo leen agressé, ñii ñoo leen cor jaasi, yii yëpp day wane ne ñi ngi ci mujj jamono. Ku am xel te yeewu xam nga ne addina mi ngi bëgg a tukki. Borom aaxiru samaan dafa waxoon ne fal taxlamu yaa jumlatal ixwaani bi annakum fi aaxiri samaani. Nee na yéen samay mbokk, yéen nit ñi, na ngeen xam ne yéen a ngi ci mujjug jamono. Na ngeen xam ne yéen a ngi ci mujjug jamono, fin de monde, muy addina suy bëgg a tukki, addina ngi bëgg a tukki. Mbokku jullit yi, sunuy maam ku leen yeewoon nettali leen addina fii mu toll, fii mu toll, wallahi lazim dañuy tëddaat na la loolu amut.
Démb dong, démb dong jëmm dama woo téléphone di ma wax koo xam ne ci ak mbon, ci mooy Yàlla, loo xam ne kenn mësu koo xalaat, kenn mësu koo ñeme. Mag ak rakk ju bokk ndey ak baay, rakk ji dem tëdde mag ji, dem tëdde rakk ja ba mu jëlee ci ëmb. Bi ma ko nettalee, ma woo benn imam di ci waxtaan ak moom, mu ne ma xee man de démb laa jot koo xam ne si ne moom it daa tëddee yaayam ji ko jur ba mu jëlee ci ëmb. Ok, fu ñun fu nekk ah yii maanaam yii ngay dégg nii, suni maam sax daa sori, suni bàyyi ku leen yeewoo na leen lii am na, wallahi alazim duñ ko gëm, duñ ko gëm. Benn nit ñi li leen alal jaral, rayante gi, ah jëf yu ñaaw yi nga xam ne si ne bàyyi ma yi sax, bàyyi ma yi sax defatun ko, bàyyi ma defatun ko, bàyyi ma yi sax ñoom defatun ko. Jëf ji ñaaw ji nga xam ne nit ñi ñi ngi koy def te am xel, te Yàlla lim sàkk lépp doomu aadama la ci gënal. Waaye nag ñun ñàkk xam suñ wàccuwaay tax ñu delloo ginnaaw suma raddadnaahu asfala saafiliina googu moom lañ def, ñoo gën a suufe way suufe. Xam nga ki tiim ndeyam ji ko nàmpal, ndeyam ji ko jur, di dem ci kawam. Fekk man maa ngi garaawlu lool kii tëdd rakkam ji bokk ndey ak baay. Bi ma ko nettalee ustaas bi wala imaam bi woo ko di ko wax, mun ma loolu dara, diw dégg naa moo kii yaayam, xam kenn ñi mënu ko wax sax ci micro, yow doo xam noo koy waxee, doo xam noo koy jàllalee sax far, loolu moo leen ëm. Kon yii yëpp maanaam bum la jaaxal, mooy addina si bëgg a tukki la nekk, wala addina soo xam ne si ne jël na saagam di tukki. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp waxoon na ko, mu ne xadd saxarat alaamatul xiyaama, mandarga yi wane ne yowmal xiyaam mi ngi taxaw feeñ na. Maanaam bu nu waxoon ne addina 100 mandarga, buñ gisee 100 mandarga yi na ngeen xam ne addina mi ngi bëgg a tukki, 90 yëpp ak juróom-ñeent feeñ na. Moo tax mu ne xadd saxarat feeñ na alaamatul xiyaama, mandargay taxawaayu bis penc, li kulli aaqilin fahil malaam. Mu ne haza samaanu aqbaxu samaani, jamono ji ñu dund mooy jamono ji gën a bon ci mbooleem jamono ji. Jamono ji moo yées ci mbooleem jamono ju fi mas a jaar. Lu tax? Li kasratal xisyaani fil buldaani, ndax mooy Yàlla gi bari gi bari ci réew yi ak ci dëkk yi. Mu ne bokk na ci màndarga yi nga xamee ne àddina mi ngi bëgg a tukki, wa kasratul amraadi wal asxaami. Bokki te yonent bi waxoon na ko, moom mu ñëw way ko, buñ demee ba feebar yi bari ba kenn wératul, yowmal xiyaam mi ngi bëgg a taxaw. Nan xool yan feebar buñ demee ba kenn wératul. Buñ xoolee àddina si léegi, koo gis ma ngay sooxaale ak feebar bu mu xam ak bu mu xamut, kenn wératul. Boo demee ci hôpitaux yi, hôpital da nga naan ñëpp tëdd, nga dem ci armée yi na ñëpp a dee, ñëpp nga tëdd ci seeni bàmmeel. Feebar yoo xam ne seen kenn mësu koo dégg, kenn mënu koo faj ngay dégg. Lii nag day firndeel ne yonent bi li mu wax lépp dëgg la te Yàlla moo ko ko waxloo. Kon àddina mi ngi bëgg a tukki, ndax yonent bi lii mu waxoon ne buñ demee ba feebar yi bari, àddina ngi bëgg a tukki, gis nañ feebar yi bari. Kenn ku ne woot na mën naa faj, mën naa faj. Waaw, cancer mi donc kenn amagu ci solution. Cancer mii te li muy faat kenn xamul nu toll, kenn xamul lu koy joxe, kenn xamul lu koy joxe. Waaw, mu ne wa kasratul mawtu alal aqwaami, buñ demee ba dee gi bari, buñ demee ba dee gi bari, buñ demee ba dee gi bari lool, addinaa ngi bëgg a tukki, ku ko yëg ak ku ko yëgut. Xam nga bilan bi ñu def waa Baqiya, ñooñu yor armée yi, nga xam ne néew bi dugg xam na la, enregistré nañ la seen bilan bi ñu defoon 2020 2021, muy am at, am at ñaata weer la? 12 weer. Seen bilan bi ñu defoon, xam nga ñaata néew lan wax ne moom la moo dugg ci Baqiya? 10,000 nit ak ñaar ak 434. 10,000 nit, waxuma junni de, junni nit, 2000 nit, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 10, 11, 12, 10,000 nit ak ñaar ak 434 moom lan suul. Bokkut ak lan suul Gede, bokkut ak lan suul Daaru Moxti, bokkut ak lan suul Njaareem, bokkut ak lan suul Tiwaawoon, bokkut ak lan suul Cees wala faneen a faneen. 10,000 nit ak ñaar ak 400 nangam ak nangam. Kon loolu gis nañ ne wa kasratul mawtu alal aqwaam, buñ demee ba déegi bari.
Mu mel ne li ñu mën ci waxtu daal dinay jeex tàkk, desoon na lu bëree bëri, waaye ñu ngi ñaan Yàlla yeneen jamono incha Allah bu ñëwee mën ko eggale. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp li ci jub ci.